Jokko TV, comme niñ leen koy waxee saa su ne rek, dañuy ñëw yéen ci émission bi nga xamante ni moom lañ naan Kaay Ndogu. Kaay Ndogu nag, buñ ko waxee, xel yëpp, comme ni ñu koy waxee saa su ne, day dem ci li nga xamante ni moom mooy ndogu yi. Ndogu yi ba tax na tey jii nii dañoo ñëw fi nga xamante ni moom moo di cité gendarmerie 2, ànd ci ak ñi nga xamante ni moom lañ naan waa Akhlu Galas. Akhlu Galas nag, ñoom chaque année dañuy def li nga xamante ni moom mooy ndogu yi, boole ak cant ki nga xamante ni moom lañ naan canto Cheikh Ibra Fall Lamp. Kon nag dañuy daal di ñëw léegi léegi ànd ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy interview yi léegi léegi ci Jokko TV, la communication autrement, ak seen présentateur Abdou Mbacké Sow, léegi léegi.
Bamba ndamal Sénégalu, nañ leen manko jaajëfal ko ndax liggéeyam wër na àdduna. Bamba ndamal Sénégalu, nañ leen manko jaajëfal ko ndax liggéeyam wër na àdduna.
Ya salaam, Cheikh Bamba yaa am salaam, bare woote am nga ndam, siyaare naa la Bamba yaay kiram, doy nga ma Cheikh Bamba, yow yaay ngeen gi amam, yaa ma gënal wurus ngalam, gàcce nga lama Bamba am nga ndam. Bamba yaa man sa kanam te yaa man sa ginnaaw, yaa déggoog sa borom, loo ko ñaan mu def, loo ko wax mu ne waaw. Cheikh Bamba sa waay du ñeewaayu keneen, du tiit ndax lu ñu ragal nga ni ko ca sànni bu dul ko gisaat. Yaa jox cër tarixa yeeg yeneen këru diine, way nga Isa ibn Mariama, fa nga bokkee Alaaji Malik Si du fii bàyyi woo ma ndax saa yu ma jaaxee gis la, su ma déggoor wan naa seede Yàlla may na la Cheikh Bamba ay kiram. Yaa dem ñëw te gaañoo kenn gaañu la, yaa wax kenn waxalu la, jaloore borom moo koy nettali waay. Li gën ci man yow yaa ci fees mooy xol bi, daray àdduna safatuma.
Waaw, amee internet Jokko TV, comme niñ leen ko waxee sànq rek, yéen a ngi fi nga xamante ni moom moo di cité gendarmerie 2 ak ñi nga xamante ni moom mooy waa Akhlu Galas. Nee naa leen ñoom tay jii ne dañoo ñëw ci émission bi nga xamante ni moom lañ naan Kaay Ndogu. Léegi dañuy bàyyi soxna si rek mu daal di nuyoo, wax moom mooy kan, bu ko defee ñu daal di koy indil laaj yi nga xamante ni moom la ñu indi.
Salaamaaleykum bu baax, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcce, waaye di kontaan bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Man la soxna Ndeye Laye, ñu gën maa xam ci Yaay Fall Zikrullah, di taalibe Cheikh Bayri Diallo. Ñuy ziar mbokk taalibe yëpp, di kontaan bu baax nag ci ñëw bi, di wax ni lii daal ay ndaw la ñu liggéeyal Serigne Touba, ndaw yu jóg fas yéene liggéeyal Serigne Touba, nekk ak seen i yaay ak seen yëpp ci koñ bi, ñu jàppale leen ci bu baax a baax. Chaque année nag ñu togg ndogu, defar ay ndogu di ko jox jaamu Yàlla yi. Dara gën a màgg nag nit woor ba ngoon jot nga jël ndogu jox ko, ndax ku nekk am na ñoo xam dañuy xëy dem liggéey, heure bi ñuy wàcc day fekk ndogu jot. Buñ ci yemee ci nga jox leen kaasu café sax tiyaaba la. Waaw, ñu ko ci sàkk bu baax, di ñaan suñu borom gën koo yokk. Tey nag mu tombante guddik Cheikh Ibrahima Fall. Ku ne xam ne ne 20 fan ci weeru koor te Cheikh Ibrahima Fall daje woon ak Serigne Touba. Ñu koy wax bisub 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la, mbir ma wóor. Ñu naan Cheikh Ibrahima yaa rëy pexe. Ñuy ñaan bu baax a baax ci màggam gu màgg gi, moom mi lamp mi tiim ñëpp, di ko ñaan moom lii gën a yokk, gën a saawaan baawaan ci daraje ku tedd ki.
Mu gën a saawaan baawaan ci darajay ku tedd gi. Waaye dañu gis ni que ni tey jii nii xale yi dañ ko indi ak organisation boo xamante ni macha Allah, ñuy laaj ba xam tey mooy seen première fois wala yàgg nañ koo def.
Waaw, lii nag ku baax yàgg nañ koo def, ndax man ba ma seesee sa koñ beeg leer, yaakaar naa ne mat na 5 ans, te sama borom kër moo tax ma xam, moo tax ma xam leen, ndax moom mooy jëwriñu gox bi, mooy jëwriñu tout tànk yi ngay gis sa ginnaaw ñu nekk fa doon noonu di yëngal ci fii nii, mooy seen jëwriñ. Waaw, moom nit moo fi ñëwee ba léegi daal mu ngi mat juróomi at, te fekk naa ñoom ñu koy def. Kon yaakaar naa ne lu yàgg la, tey ñaan mu gën a yokk barke borom Daaru Muxti.
Lu yàgg la, tey ñaan Yàlla mu gën a yokk ci barke borom Daaru, mooy kàddu yi nga xamante ni moom la soxna si daanelee léegi. Waaye dafa am loo xamante ni dañ koo baaxoo ci émission bi, mooy que ni weeru koor moom ku ko wax ku ne dina am loo xamante ni di nga ko wax bis booy chaque jour booy dog sa koor. Ana booy dog koor gi, lan ngay wax foofu?
Ah, man ne bisimilahi rahmaani rahim laay wax, barke borom Touba, barke borom Daaru Muxti.
Waaw, man moom laay wax.
Mu ne bismillahi rahmaani rahim, barke borom Touba, barke borom Darou Moxti, moom lay dogee li nga xamante ni moom mooy kooram. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, bàyyi ko rek mu daal dem nekkat ci activités yi nga xamante ni moom la nekkoon. Léegi léegi ci Jokko TV, la communication autrement. Waaw, mbokk internet Jokko TV, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, nee nañ leen duñ jël kenn kese bàyyi ko, dañuy ñëw ak ki nga xamante ni moom mooy jëwriñu kuréel bi, moom la ñuy bàyyi mu présenté wu rek, bu ko defee ñu daal di continuer li nga xamante ni moom mooy laaj yi nga xamante ni moom lañ indi tey.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man maay jëwriñu daara di ziar nag di wër, di màggal ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di déwénati ñëpp ci bis bu tedd bi. Waaw, tawfeex ak taysiir daal doole ko.
Tawfeex ak taysiir doole borom bis bi, muy ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ibra. Tey nekk 20e jour koor, ngeen di màggal ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ibra. Tey jii nii ana lan nga yëg ci yow?
Waaw, am contentement, am mbégte, ndax maanaam boo xoolee bërëb bi, xool place, ay ndaw kese ñu ngi ci mag, boo leen wàññee lu neew la, ay ndaw kese ñu jóg pour liggéeyal Yàlla. Maanaam mënoon nañ nekk si leneen lu safaan wala amaana lu neexul Yàlla, waaye ndem ay ndaw la ñu jëf jëf ju noble bi, di œuvrer maanaam ci mbokk jullit yi, parce que lii social la avant tout, ndax ki wàcc si yoon bi yor na xewal gu mu ndogoo, ma fi mu ko fekk nga jox ko tàndarma wala nga jox ko loolu tawfeex la. Waaw, moo tax dañ ciy ànd ak sawarte daal, ànd ceeg mbégte, ànd ceeg contentement bu ñu gisee jeunesse bi di àngu ci genre initiative yi, parce que ñun ay taalibe borom daaru la.
Ay taalibe borom daaru ngeen, waaye tey jii nii lii nii ndax bi mooy première fois ngeen koy def wala yàgg ngeen koo def?
Maanaam bés bii nii, bii mooy maanaam 14e édition bi, maanaam Jaxaay cité gendarmerie moo ko njëkk sant 2004 ba léegi ñun ñu ngi teg ci fii ci place bi di fi segg café, di ko joxe chaque ngoon 2004 ba léegi. Cant gi dafa dem ba doon cant annuel cité gendarmerie, benn cant boo xam ne ñun kuréel yi fi nekk yëpp a bëri, bëri nañu, taalibe borom daaru, taalibe Sëñ Abdou Karim yi, taalibe Faaleen yi. Cant gi mooy li nu boole ñun, ndax ki ko moom a tax mooy jëkkëru góor gi Cheikh Ibra moo ñu waral Baye Fall. Ñun sax ñu sañ a taxaw tey di ñoddi, ndem matewuñ ko, mais di ñoddi du bëgg a doon Baye Fall. Lii maanaam cant gi noonu la demee, c'est la 14e édition. Boobu ba léegi nag ay ndaw, génération bu ñëw jàll, Yàlla def na ni man maa fi nekk léegi, ñu ma jaayanteloon ci daara ji yëpp, ñuy waaj woo na la, ñu tukki woo na la, ma tout tànk yi ñoo fi nekk, mais ay tout tànk yu jàmbaar ñu koy jaayante di bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa.
Mu doon ay tout tànk yoo xamante ni dañ day jàmbaar ba pare bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye tey jii nii ndax murid yi kese la wala da ngeen am confusion ak ñi nga xam ne ñooy tijaan yi?
Waaw, loolu dinaa ci taw xool, ndax fii dafa ala daw bi, maanaam gis nga place bi fii nii taxaw, xoolal, gis nga croix bi chrétien ki doon madial sànq yor këll bi, maanaam chrétien la. Soxna kii di togg, ki jiite togg mooy présidente daayira Tijaan bi. Loolu am cité gendarmerie, maanaam solidarité boobu moo fa am. Café gi suñuy yaay Tijaan ak chrétien ak suñuy pap ñëpp a ciy jëf seen xewal, amul xaaj, amul seet. Fii maanaam daanaka mun naa ne ñi fi dul murit ñoo ëpp ñuy murit, waaye maanaam jëf ji moo noobul, soxlawul doon murit pour def ko, ndax jëf jee noobul, ndax Yàlla moo ne jox jaam bu xewal gën na amaana sax ci xista tabax jàkka. Kon lii tawfeex moo tax ñëpp day yaatu, doo xam ne kii way kële, kii way kële. Am na fi ay chrétiens yoo xam, ay victoire yoo xam ne càmp la leen wooye, ñuy borom daaru, gars yi utal leen dàqantal, mais en communion seen yaay dañ leen fekk ñu téye këll di majaalal daara bi, dañu xam ne lii maanaam weer la rek ñu ciy barkeelu di ci jaamu Yàlla kese. Moo tax amul benn problème, ñu koy dund ci jàmm ak salaam, kon ñu ko gisee ni tawfeex daal, sant ko tedd ci
Tawfeex ak sant ko tedd gi bu wér a wér ak borom daaru. Dañ koy bàyyi rek mu daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy séddale ndogu bi, ndaxte dog jot na. Léegi léegi ci Jokko TV, la communication autrement, ñu continuer ak moom daal di tëj li nga xamante ni moom moo di Kaay Ndogu fii ci cité gendarmerie 2.
Borom baax, la ilaha illa la, la ilaha illa la Fall. Borom baax.
Fall. Waaw waaw. Bil muridina la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall. Woni baab. Waaw waaw. Rabaax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Suru Fall. Waaw waaw. Suru Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall. Yaa wone baab. Waaw waaw. Bil muridina la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall. Fall. Waaw waaw. Rabaax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall. Wone baab. Waaw waaw. Rabaax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall. Suru Fall. Baay Fall.